Tey am na yeete boo xam ne mat naa jàpp bu baax a baax ci li mu doon wax léegi. Mooy takk-takk ba nga waxoon ne su fekkee ne baat boobee nga xam ne mujj dafa nekk waaw gu bijj ak na, wala mujj nekk yaa gu bijj ak na, da nga ne woon su fekkee ne am na am sa ci biir baat ba, kon jàppal ne alif ga ci nekk moom saxaaba yi bindaale woon na ko. Lu mel ne amiinal baytal xaraama, ak lu mel ne aaxariina, ak lu mel ne aaxidiina ma aataahum. Waaye nag da nga ciy boole waale yi nga xam ne amoon na am sa, waaye ci ni ko war ci jànge am sa nekkatu fa, wax dañoo soppi masque am sa jox ko masque nga fa jiitu woon, mu soppi ko alif mu bijj ga. Mel ne lil aaxiriina, xam nga lil aaxiriina lil aaxiriina la, wala lil aakiliina, xam nga kooku lil aakiliina la woon, ak wala miniina, xam nga laa miniina al aaminiina la woon, ak lu mel ne laatimiina boo ko fekk al aatimiina la woon, ak lu mel ne laafiliina, ak lu mel ne laamiruuna bil ma'ruuf. Yooyu yëpp jàppal ne dangay seet ne amoon na am sa ba nga xam ne boo ko dee bind alif gi nga xam ne moo bi ci la gi, xamal ne am sa nekk na foofu. Kon nag alif googu alif gu sax la ci mbindum saxaaba yi, soo ko dee bind danga koy def alif gu dijj, bul ko jéem a aj, bul ko jéem a sewal, bul ko jéem a xongal. Wala si la nga xam ne xarfun wenn araf ataa dikk na min qabli maddatay ci njëkk ñaari bijjikaam ya, usbita saxaleef na ko aywan ba tey. Ba tey beneen takk-takk ngoog boo xam ne nga jàpp ko bu baax, mooy baat boo xam ne soo bindee wenn araf dong da nga ciy teg alif mu bijj ko, boo ca tegaatee wenn araf dong teg ca waaw ak na, te waaw bu nekk ko bijji noonu nga itam nekk na, wala nga teg ca yaa ak na, yaa ga nekk ko bijji te noonu nga itam nekk na. Nga ko misaale taaxoona, xam nga taaxoona tàddaroo ak xëyin, nga bind tàddaroo daal ci teg alif mu bijji ko, nga teg ci xëyin rek daal ci teg waaw ak na. Loolu foo ko fekk ci alquran xamal ne alif ga saxaaba ya bindaale woon na ko. Soo koy bind alif ko sax la, danga koy dijjal, bul ko xongal, bul ko sewal. Loolu nag bu defee ne daa bariwut, lu baree baree bare la ci alquran, ndax su fekkee ne sax boo bindee wenn araf alif topp ca, araf wa cay toppaat dafa sàdda itam du tee mu bokk ci àtte bii. Lu mel ne fas alil haadiina, boo dindee taara gi teg fee haadiina, soo ko doon bind xayin ngay bind rek dal ci teg alif, soo weesoo alif tegaat ci wenn araf daal di bindaat yaagaak na aja muy haadiina. Lu mel noonu teewul bokk ci àtte bii, alif ga saxoon na ci mbindum saxaaba ya. Ak lu mel ne wa inna la nahnu saafoona, xam nga boo dindee al ji teg fee maanaam taara gi saafoona rek dana dugg ci lii, ndax dangaa bind saat dal cee teg alif, boo ca tegee faa dal cee teg waaw mu bijj ak na. Lu mel noonu dugg na ci àtte boobu. Kon jàppal ne lu mel noonu moo xam taara na moo xam taarawut, niki wan naahoona xanil munkari mu kooku dafa taara waaye foofu la bokk, foofu la bokk. Wal xaafiina xanil naasi dafa taara waaye ci la bokk. Ba tey loolu ma la wax, mu bindee wenn araf teg ci alif bu bijj daal cay teg wenn araf, wenn araf woowee nag bu sàddaa itam nee naa la léegi boo ko fàtte, bu mel ne xaafiina min xawlil xarsi ak li ma la waxoon ci fas alil xaadiina, mel noonu yëpp ci àtte boobu la bokk. Alif yooyu saxoon na ci mbindum saxaaba ya, soo koy bind boo ko fàtte da nga koy dijjal, boo ko xongal, bul ko sewal, bul ko wàcc. Waaye nag àtte boobu itam li muy yaatu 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 am na juróom benn baat yoo xam ne noonu lañ mel te taxul seen alif sax, maanaam seen alif saxaaba yi bindaale wu ko. Wastas mu ne nga seetee taaxiina taaxiina biyaa in ci yaa, taaxiina bi nga xam dafa am yaa, mel ne lit taaxiina ma aban, xam nga lit taaxiina ma aban moom li ci mujj yaa ak na la, te ci ne nga waxoon noonu la mel, waaye moom nee na alif boobu dañ ko asaf, mu alif gi boo koy bind danga koy xongal mbaa nga def ko alif gu sew, waaye moom saxutoon ci mbindum saxaaba yi. Waaye nag bu dee taaxoona ci waaw ga moom alif ga sax na, mooy génnu ci àtte bi nga waxoon, alif ga danga koy dijjal ni ngay dijjale Araf ci des te bul ko aj, bul ko xongal. Waaye bu dee taax yi ne ci yaay ji nag moom xamal ne bul ci juum, alif ji nii mu ko bindee nii ci téere bi ngay jàng rek noonu lañ ko war a bindee. Xaawiina ak xaawiina fi sajri ci suratu Saafaat, fa awwaynaakum innaa kunnaa ghaawina, yooyu la wax. Xaawina boobu nee na moom itam duggoon na ci àtte bi ma la waxoon, xam daa mel ne alif boobu ko waroon ne alif gu dog ba noppi mu dijj, waaye dafa jàdd yoon woowu, moom nañ ko def alif ak aj ba noppi itam sewal ko mbaa nga xongal ko. Ñu bindee xaawina ci téere bi ngay jàng rek noonu lañ ko war a bindee. Fi sajri mooy ci suratu Saafaat. Waaye ju weesu jooju rek moom aw na ci yoon wa, ju weesu jooju rek moom alif dog lay doon te dijj. Max raaxoona ànd ak raaxoona, raaxoona ñaar la, am na bu nekk ci suratul Mu'minuun xadaf la, am na bu nekk suratul Maxaarij. Mooy itam ne nga waxoon noonu la mel, alif ji boo toppoon àtte bee dafa waroon a sa dijj nga bañ koo sewal bañ koo xong, waaye xamal ne ni ñu ko bindee ci téere bi nga yor noonu lay mel. Su fekkee mën nga koo xongal nga xongal ko, su fekkee doo xongal nga tuutal ko nga sewal ko. Ñu yaari raaxoona fekk nga waxoon ñaari baat muy taaxiina ak xaawiina, kon muy ñeenti baat. Was saabiina ak saabiina, saabiina ni nga wax ni ci takk-takk bi nga waxoon noonu la mel, ndax boo nee saad rek alif bi daal di bijji. Boo ko tegaat kon was saabiina moo ko fa doon was saaboona ñooy moo waaw ak na mujj ci ak yaa ak na mujj ci ñooy moo, xamal ne moom alifam danga koy xongal mbaa nga tuutal ko ba noppi aj ko ci kaw. Kon juróom-benn yooyu ñoo génn ci àtte boobu. Taaxiina bu dee jamono yam amee yaa niki inna niki li taaxiina ma aban, da bu dee taaxoona moom jaddut muy benn, xaawiina muy ñaar te mu doon ba doon ci suratu Saafaat boobu dong rek moo jàdd, ak raaxoona ñaar ci suratul Mu'minuun ak suratul Maxaarij, ak saabiina ak saaboona mu juróom-benn. Juróom-benn yooyu rek ñoo génn ci àtte boobu mu la wax. Lu weesoo juróom-benn yi booy bind kaamil bépp baat boo xam ne boo defee wenn araf dong alifa koy bijji, boo ci tegaatee wenn araf waaw bijji ko ak na topp ca, wala yaa bijji ko ak na rek, xam ne alif googu danga ko war a bijjal nga mën ma dijje, boo ko aj boo ko xongal. Bu dee juróom-benn yi nag juróom-benn yi nag moom nga xongal ko mbaa nga tuutal ko. Wa alifun alif min qabli nuunin ci njëkk noon ku si rek kasaraaf na ko wala ñu nawoon te tanwineefu ko fa xat jaraa daw na bi xadfin ci asaf. Ba tey beneen takk-takk ngoog boo xam ne bu yaatu la ci alquran, loolu mooy baat boo gis ak mu jëm nekk alif ak ni rek ci alquran, ni ki bismillahi rahmaani, nga xam ne gis nga ne alif ak ni moo ci mujj, wala hal jasaa'ul ihsaani illa al ihsaan, xam nga hal jasaa'ul ihsaani alif ak ni moo ci mujj, ak lu mel ne fatayaani jëm bëgg a misaal yu mel noonu foo ko fekk ci alquran xamal ne alif googee saxaaba yi bindaale wu ko woon. Soo ko dee bind danga koy aj te xongal ko mbaa nga sewal ko, waaye kenn du ko di jël ba noppi di ko dog, déedéet. Ka fatayaani mel na fatayaani ni ñu ko bindee ci téere bi ngay jàng rek noonu lañ koy bindee. Wa ka aaxaraani ak ni ki aaxaraani ni ñu ko bindee rek nga koy bindee, alif danga koy tuutal te danga koy di jël. Ak wa inna hazaani la saaxiraani, xam nga inna hazaani yaari alifam yëpp kenn saxu ci woon ci mbindum saxaaba yi, kon nga leen di tuutal mbaa nga xongal leen. La saaxiraani ba tey noonu la yaari alifam yëpp noonu la. Nga seetlu nag ne haadaani ak la saaxiraani alif gi nga xam ne moo jiitu ni ji moom rek la atteegun, waaye nag alif ga nga xam ne moo ko jiitu ndax am ñoo bokk atte moom it saxaaba yi bindaale wuñ ko woon, ni ki bu dee la saaxiraani alif gi bijji sa gi muy saa, ak bu dee haadaani alif gi bijji haa gi muy haa, alif boobu dina ko wax ci kanam, waaye moom it nag moom itam nag atte bi benn la, maanaam saxaaba yi bindaale wuñ ko woon rek, dañ ko aj ci kaw rek te xongal ko mbaa ñu sewal ko. Ba tey nag day bañ nga juum ci, ndax takk-takk bi nga wax yaatu na lool ci alxuraan, waaye am na ci ay benn benn yoo xam ne noonu lañ mel te teewul seen alif saxaaba yi bindaale woon ko, nga xam ne soo ko di bind yow da nga koy def alif gu dog te di jël ko boole ci. Waaye nag lay tàmbalee ci fii xayri yaani ci ludul yaani alam yaani lilladina amano, day wane ne alif ak ni mujj na ci, waaye nag alif googu moom alif gu sax la woon ci mbindum saxaaba ya. Wa tukazzibaani ak tukazzibaani, nga tukazzibaani alif ak ni moo ci mujj ba tey, xam woo ko yee ci àtte, waaye nag moom daa jàdd àtte booba, moom alif gi nun gi li saxoon na ci mbindum saxaaba yi, danga koy dijjal bul ko xongal bul ko sewal.
Fi asharil xawlayni ci gën jaa siiw yaari wax ya. Tukadibaani nee na daa am yaari wax, waaye ba ci gën a siiw sooy boo jàpp ko mooy bi ñu la wax rek, mooy bàyyi fi alif bi te di jël ko, mooy àtte ba. War ruxbaani, ruxbaan bi firi ay labbe, moom it boo alif ak ni moo ci mujj. Moom mooy lu mel ne inna kathiran min al ahbaari war ruhbaani. Xam nga boo nee war ruhbaani alif ak ni moo ciy mujj, waaye mooy itam alifam dafa sax, nga bañ koo boole ci àtte ba la nga njëkk a wax. Wakat dihaani ak niki dihaani, nga dihaani alif ak ni moo ci mujj, waaye moom it boo ko dee bind danga koy def alif bu dijj, doo ko xongal doo ko sewal. Suma lil adxaani topp ñeel adxaani, xam nga adxaan li adxaani yekkoona alif ak ni moo mujj ci boobu baat, waaye moom alif boobu dafa sax, ni ñu ko bind fii rek nga koy bindee, doo ko aj doo ko sewal doo ko xongal. Lisaani ak lisaani, wal mizaani ak mizaani, wal furqaani ak furqaani. Alquran nee na boo ci gisee lisaani xamal ni alif ak ni moo ci mujj, waaye xamal ni alif googu ko sax la, saxaaba yi bindaale woon na ko. Al mizaani boo ko gisee ci alquran day mel ne kon daa bokk ci takk-takk ba nga waxoon nga xam ne alif ak ni moo ci mujj, waaye xamal ne kooku saxaaba yi bindaale woon na ko. Waaye nag moom ba ko jiitu itam nga xam ne wadaxal mizaana la, xamal ne moom it saxoon na ci mbindum saxaaba ya. Defee nag takk-takk bi baanalee mooy bépp baat ci alxuraan boo xam alif ak ni moo ci mujj, da nga cee sartaale ni ja bañ a nekk yaari maas ko, loolu moo ko waxee ni nga takk ko ci, maanaam bu mu doon nin, bu doonee nin rek génn na, wala mu na wan la waxoon te tamit neefu ko, mel ne naxwu daa nin ak lu mel ni a nin yooyu génn nañ ci, ndax alif ak noonu moo ci mujj, waaye moom dafa maas yaari maas ko ci suuf, benn maas kaa tax nag mu wax. Faslu li ab daw la minal muttaridi ci aji xiyaasu ja aydan ba tey. Ba tey boobu alif yi nga xam ne xiyaas nañ mooy boo xasee xam àtte bi rek mooy wéy ci alquran boo ko dee bind ba mu jeex, boo xasee benn xam nga, boo xasee xam àtte benn xam nga yëpp rek, yooyu li nga wax ba tey. Wa alifun alif min qabli taayin boobu nekk na ci njëkk taa fii tarafin ci mujjum baat bi dammi ànd ak mask ak lonk aw bil kasri wala ànd ak mask kasra muy mask ci suuf in xasafa asafu na maanaam dagg na set aydan ba tey. Ba tey loolu beneen takk-takk la boo xam ne nga jàpp ko bu baax te muy lu yaatoo yaatu lool ci alquran, mooy soo gisee baat boo xam ne ak mujjam dafa nekk alif ak taabu tàlli, te taabu tàlli boobee maas maas ak lonk ni ki hinda rabbihim jannaatu, wala taagu tàlli googee maas maas ka kasara, lu mel ne innal muslimina wal muslimaati. Waaw, foo fekk lu mel noonu ci alquran xamal ne alif ga nekk ca baat booba njëkk taagu tàlli googu saxaaba yi bindaale wu ko woon. Soo ko dee bind ci alquran danga koy defal màndarga, xongal ko mbaa nga sewal ko te aj ko. Moom lay misaale al muslimaati niki al muslimaati, al muminaati ak al muminaati, al muxsanaati ak al muxsanaati, ak mubayyanaatin ak mubayyanaatin, darajaatin ak darajaatin, xasanaatin ak xasanaatin. Yu mel ne yii moom boo leen fekk ci alxuraan rek alif yi nga xam ne moo njëkk taabu tàlli wi loolu moo di atteem. Waaye nag dafa am ay benn benn yoo xam ne nii lañ mel ba noppi alif nga njëkk taabu tàlli ba saxaaba yi bindaale woon na ko, nga xam ne soo ko dee bind yow danga koy def alif bu dijj, bul ko sewal bul ko xongal, day tolloonteeg araf yam dendal nekk ci digg baat ba ba noppi dijj boole ci. Moom lay wax illa samawaatin ndare samawaatin bi xarfi fussilat ci baatu fussilat. Maanaam boo ñëw ci sooratu tafsil am na benn samaawaat bu ca nekk boo xam ne moo di faqadehunna sab'a samawaatin. Samawaatin joojee jàppal ne moom alif ba nga xam ne moo jiitu taabu tàlli ba saxaaba yi bindaale woon na ko, bokkut ak moroom mi ci des ci alxuraan. Soo ko dee bind kon bul ca juum. Am na geneen alif nag goo xam ne moo ko jiitu, mooy gi bi ji miim gi muy samaa. Googu dana ko waxaat ci kanam tuuti, ndax day wax fa nga xam ne baat ba ñaari alif dafa tase te mel nii, dana ñëw léegi ci kanam. Naxsaatin ak naxsaat, xam nga naxsaat mooy ci sor tafsir la nekk, fi ayaamin naxsaatin, xam nga alif ak taabu tàlli moo ci mujj, maanaam taada ci mujj tamit taagu maas yet ci suuf. Kon duggoon na ci àtte ba nga waxoon ni ki muslimaat ak muminaat, waaye moom jàppal alif boobu dafa sax, mooy soo ko bind doo ko aj doo ko tuutal doo ko xongal, ko di jël mel ne araf yi ci des. Aljannaati ak aljannaati, Rawdaatin ak rawdaatin, maanaam fii rawdaatil jannaati lay wax ci suuratu Shura. Dana jannaati boobee ak rawdaati boobee, maanaam rawdaatin boobee dugg nañ ci àtte bee nga waxoon léegi, waaye nag seen alif moom dafa sax, saxaaba yi bindaale woon na ko. Danga koy def alif gu dog te di jël ko boole ci, bul ko aj, bul ko xongal,
bul ko aj. Moo tax mu ne rawdaatin talat topp na. Banaatin ak banaatin nekk ci alxuraan, banaat nekk ci alxuraan xam nga duggoon nañ ci àtte boobu ndax taa moo ci mujj, taaj alif gi jiitu ko te taaja maas maas ak yet ci suuf, waaye moom bul ci juum, alifam daa war a sax, maanaam boo ko bind ni ñu bind banaatin ji nga xool rek noonu la war a mel. Moom it illaa fii salaasin dara ci ñetti baat ci alxuraan. Am na ñetti baati banaatin yoo xam ne ci ay saar ay saar lañ nekk ci alxuraan yoo xam ne si alif danga ko aj te xongal ko mbaa nga tuutal ko. Yooyu nag mooy am na benn ci sooratu Naxli, wa yaj'aluuna lillahi banaati subhaanahu wa lahum maa yashtahuuna, kooku am na ci sooratu Naxli. Kooku benn boobu xamal ne alif la goo xam ne nga koy aj ba noppi xongal ko mbaa nga tuutal ko. Am na ci lan xam lan xam ni ki wa xaraqoo lahu baniina wa banaatin bi xayri ilmin, banaatin boobu soo ko dee bind moom danga koy aj alif gu xong la doon mbaa nga tuutal ko te aj ko. Am na sooratu Tuur itam, am lahul banaatu wa lakumul banoon, jàppal ne yooyu itam soo ko dee bind alif ga amatoon ci mbindum saxaaba yi danga koy xongal mbaa nga tuutal ko te aj ko. Moo tax boo xoolee saraa bi ñu mu sew sew bi ne illaa fi salaasi, mi dafa bëgg wax illaa fi salaasi suwarin majmuhatin fi xawlihi ihdif banaatin fi salaasi kalimaat fi naxli wal anxaami mahlahul banaat. Yett yooyu mooy yoon ci alxuraan yoo xam ne moom seen alif saxutoon. Wa subaatin ak subaat, nee na subaat bokkoon na ci takk-takk bi nga waxoon, alif moo ci mujj ak taa boo xam ne daa nekk ci mujj baat ba te kasara te maas masque ci suuf, waaye xamal alifam dafa sax, bul ko xongal, bul ko aj, bul ko tuutal. Wa sayiaati, sayiaati foo ko fekk ci alxuraan xamal ne moom ni ñu ko bind fi téere la war a mel, alif dafa sax, bul ko xongal, bul ko aj, bul ko tuutal. Wa furaatin, furaatin ba tey foo ko fekk duggoon takk-takk bi waaye dafa génn moom, alif gi mooy itam dafa sax, ni ñu ko bindee fii nga koy bindee. Wa nabaatin, nabaat ba tey noonu la, foo ko fekk alifam dafa sax. Aswaatu taaha ak aswaatu bi nekk ci sooratu taaha, muy waxa shaxatil aswaatu lirrahmaani falaa tasmahu illaa hamsan. Aswaatu
maanaam benn aswaatu boobu ci taaha rek mooy bi nga xam ne moo jàdd atte bi, alifam saxaaba yi bindaale woon na ko, nga bañ koo jaawaleeg aswaatu yi ci des. Boo gisaatee beneen ci alxuraan moo xamal ne alif ba saxaaba yi bindaale wu ko woon, danga koy xongal mbaa nga aj ko. Subaatin jéem weesu woon moo lu mel ne fan firoo subaatin. Furaat jéem mooy lu mel ne haada xadbun furaatun. Ak nabaat jéem wax yëpp, yooyu yëpp bokk na ci nga xam ne saxaaba yi bindaale woon na seen alif. Bu ko defee na nga bañ a fàtte ne buñ ne taabu tàlli ba ci takk-takk bi mu toll na maas maas ak lonk, mën naa doon benn maska ni ki jannaatu adnin, mën naa doon yaari maas ko ma maas ko lonk ga ni ki jannaatun tajri. Maas ba tey bu dee maas ko yet ga ci suuf mën naa doon genn ni ki gi nekk ci wal muslimaati, innal muslimiina wal muslimaati, mën naa doon tam yaar ni ki wa yudxilkum jannatin, mu ci mën doon nag taxu koo génn takk-takk boobu nga wax.
Day benn lay doon rek.
Summa kal xayaati, topp lu mel ne xayaati, xam nga ne xayaati boo ko dee seet day mel ne ak taa da cee mujj maas maas ko ci suuf ba noppi alif jiitu ko. Kooku nag moom ba ko saxaaba yi bind dañ faa bind waaw te binduñu alif ga, xam ne kon boo ko dee bind yow itam waaw ga saxaaba yi bindan danga koy indi te dijjal ko, alif gi nag moom saxaaba yi bindaale ko woon, moom danga koy aj te xongal ko mbaa nga sewal ko. Am na ay moroom yu mel noonu nag dana ñëw ci kanam incha allah. Daati ak daati, mu ne daati burooj ak foo ko mën di fekk moom daati day mel ne daa bokk ci àtt ba li nga weesu woon, waaye xamal ne alif googee moom saxan na ci mbindum saxaaba ya, danga koy dijjal te def ko ci digg baat bi. Wa mardaati ak mardaatillaahi joojee, al mamaati ak baatub mamaat.
Yaati ak baatub yaati bu dee taati ba tey benn lañ. Day wane ne mardaati boo ko gisee ci béréb niki mardaatillaahi xamal ne daa mën daa dugg ci takk-takk ba nga waxan, waaye xamal ne kooku moom génn na ci settee, ndax alif boobu saxaaba yi bindaale na ko. Nga koy def bu dijj, bul ko xongal, bul ko sewal. Baatub mamaat niki sawaun mahyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumoona, mamaatu boobu sax ci la. Kon boo gisee mamaat day mel ni alif ak taabu taali moo ci mujj tam maas ti, waaye alif boobu saxaaba yi bindaale woon na ko, bul ca juum. Yaati boobu mu wax mi ngi mel ne yaati bihallaahu inna Allaha, yaati bihallaahu jooju xam nga ne day bañ nga juum ci, ndax alif ak taabu taali moo ci mujj, waaye saxaaba yi bindaale woon nañ alifam. Su doonee taati nag ba tey yaaja day bañ nga defee ne yaa bi ci jokk waru ci yàq dara ci takk-takk bi nga waxoon ba alif googu saxaaba yi bindaale wu ko woon, ah kay bindaale woon nañ ko, mook yaati ñooye moo soo koy bind danga koy dijjal te dog ko bu ko.
Wal munshaatu ak munshaatu in jaxalta ndem def nga maa la nga xam ne xudifa dogeef na ko suurata hamsihi muy melaw hamsaam nga.
Maanaam daa wax ne baatub al munshaatu boo ko dee seet dafa am ak tikkin goo xam dañ koo teg ci ko alif, mooy ah gisas ci cha gi. Buñ ne melaw am sa mooy am sa buñ bindaaleeg alif wala waa wala yaa, boo bindam dina ñëw ci kanam. Boo ko weesoo amaat fa alif gu bijji ah gi nga xam ne moom moo jiitu taa tomb gi ñu tàllal, ndax da nga ne munshaatu. Léegi nag nee na bu fekkee da nga ne saxaaba yi day ah ji lañ bindaale wutoon, kon nga daal di wax ne kon alif gi jiitu taa tomb gi moom bindaale woon nañ ko, da nga ko war a dijjal te bañ koo sewal bañ koo xongal. Bu fekkee da nga ne nag ah gi la saxaaba yi bindaale woon, alif guy jiitu taa tomb bi moom kenn la, moom la kenn bindaale wut, waaw kon da ngay def ah gi ak alif gi mu àndal ñu dijj, alif gi bijji nag jiitu taa tomb gi nag nga def ko bu sew. Jooju wax nag mooy wax ji gën a dëgër, say boo jàpp jooju mooy jàppal rek ne saxaaba yi dañoo bindoon rek ñi borom téere bi bindee, maanaam ah gi topp ci cha gi moom day dijj tolloo mbind mi, alif gi topp bijj nag jiitu taa tomb gi moom nga sewal ko mbaa nga xongal ko, xam ne saxaaba yi bindaale ko woon. Jooju wax daal moo gën a dëgër. Du andi yaari wax yëpp nag moo tax mu ne wa illaa ndéem déet fa alifu kon alif gaa. Moom ci mën doon day feeñ ci mbind mi. Bu fekkee da nga ne ah gi la saxaaba yi bindaale wutoon, kon mool bi ñu jànge téere bi ñu jànge wan na la ni nga koy war a bindee. Su boobaa da ngay def al munshaatu, maanaam boo weesoo cha sin bu tooy bi ngay def alif aj ko ci kaw teg ca tikkin. Su ko defee nag boo jàllee ca li nga xam ne moo bijji a gi nga def ko alif ku dog, ndegam da ngaa jàpp ne alif googu la saxaaba yi bindaale woon, ah ji ànd ak alif gi moom la saxaaba yi bindaale wutoon, kon moom ah gi day nekk ca kaw te xong ñu aj ko. Ko defee nag alif gi moom nekk gu dijj dend ak taa tomb gi. Waaw, foofu nag am na lu fi mat a seetlu, mooy loolu ma wax tikkin ne am sa lañ ko bindee, bu dee ci mooli ñoom am sa lañ koy bindee, waaye bu dee ci mbindi wolof yi dañ ko far defal alif gu rëy, alif gu rëyal kaw ga wala suuf ga, noonu lañ koy def. Dem nañoo dem sax ba yenn ci wolof yi yàgg na ci ñoom sax, maanaam lu nuur tikkin dañ koy def benn tomb ba noppi nag def ko daaj bokk te ñuy bindee. Loolu nag xam nga buñ demee ba di ko photocopie, nga xam ne photocopie moom day ñuulal lépp, day mujj kenn du mën a xameeti tikkin yi ak lu mel ne noon ak baa, ndax tomb dong moo fay nekk bu ñuul, wala ñu seetluwaale ko bu baax ci ñuy bind léegi.
Wataa uma taayu la nga xam ne lam yati dikkut illaa yan xaku dara lenn ci araf yan xaku min baxdihi ci gannaawam al alif alif ba yutraku def na ko asaf, def na ko bàyyi waaye mooy def na ko asaf rek min fu ci moom. Xam nga li nga weesu woon démb mooy baat yi nga xam ne taada caa mujj alif jiitu ko te taaga maas maas ak lonk wala mu maas maas ka ci suuf ñu koy wax kasara. Mu ne nag bu fekkoon ne itam taaji mujj ci waaye boo weesoo taaja la ci topp benn muy kenn ci araf yi, araf yan xakku mooy benn muy yaa wala nuun wala alkubeer wala kaaf. Bu dee nuun gi nag mën naa doon nuunu damir ànd ak alif muy naa, bu dee alkubeer gi mën naa ànd ak nuun muy xum, Bu dee kaaf bi mën naa doon kaafu kese, waaye mën naa doon tam ànd ak miim niki kum, wala ànd ak miim ak alif muy kuma, yëpp ci jokkoo du wàññi dara. Jàppal ne kon baat boo xam ne boo xoolee mujj sax nikku taa ji nga waxoon démb alif jiitu ko, waaye la jokk ci mujj weesul kenn ci araf yi nekk ci yenn xakku, mooy benn yaa jokkuwaat ca taaja wala nuun wala alkubeer wala kaaf. Waaw, yooyu xam ne alif yooyu ba tey alif yu ñu asaf la, ñu asaf la mooy boo ko dee bind danga koy xongal baa nga tuutal ko, xam ne amutoon ci mbindum cosaan ma. Ka misli aayaat yi, ni ki kem aayaat yi, xam nga aayaat yi boo ko dee seet taaji ak alif gi mujjuñu ci, waaye gannaaw boo ko weesoo yaa rek moo ci topp, yaa ba nekk ci yenn xakku yaa rek moo ci dolli ko waat. Xam nga lu mel noonu foo fekk alif yooyu alif ak ndolleel lañu, mu amutoon ci cosaan la. Wa ummahatukum ak alif gi ci ummahatukum, xam nga boo weesoo tuji ak alif gi ko jiitu kaafa ci topp, kaaf ga nag nun yokku na ci waaye du ci wàññi dara moom, moo tax mën naa la woon bu dee damir mel ni kum ba kuma yi du tax mu wàññi ci dara. Ba tey xam ne alif googu alifu gorot la woon ci cosaan, boo ko bind rek nga xongal ko mbaa nga tuutal ko. Ayatuna, nga ayatuna boo ko seetloo taaji yi nga waxoon alif jiitu na ko waaye mujjul ci baat bi, waaye la ko topp nag mooy naa rek, xam nga naa ma nga ci araf yenn xakku mooy noonu googee alif gi jokkuwaat gannaaw bi ci wàññi dara, xam ne ba tey alif ngoogu rek ndoleen la, alif amutoon ci cosaan. Bu doon ayaatuhu it noonu la, loolu ayaatuhu wala ayaatihi it noonu lay mel. Xaalaatukum ak xaalaatukum, xam nga xaalaatu boo ko seetloo taatomb bi alif jiitu na ko, mooy alif bi nga gàll ci laam bi, dëgg la mujjul ci baat bi waaye kum rek moo ci yokkuwaat, loolu ba tey du soppi àtte bi. Alif xamal ne yaari alifam yëpp amuñu woon ci cosaan, nga leen di xongal mbaa nga tuutal leen, dañu aju itam boole ci. Xammaatukum, xammaatukum xam nga boo weesoo taaji ak alif ga ko jiitu kum rek moo ci yokk, mu kaaf ga ci yenn xakku ñum nga ci yokk du ci wàññi dara, kum yooyu ci yokk du tax mu soppi àtte bi. Wa usbitat saxaleef na ayatuna ayatuna alxarfaani ñaari baat yëpp fi yoonisin ci yoonus. Nee na booy bind kaamil nga seetlu ne am na yaari ayatuna yu nekk ci suuratu Yunus yoo xam ne alif gu mujj ga dafa sax, dafa sax mooy doo ko xongal doo ko tuutal, danga koy dijjal mu nekk alif gu dog, te mooy saalisuha aji ñetteelam wa saani ak aji ñaareel ja. Aji ñaareel ja moo nekk ci wa iza tutla alayhim ayatuna bayyinatin qaala allazina laa yarjuuna. Ayatuna jooyu jàppal ne alif gu njëkk yi moom daañu ko wax léegi moom faaw day sax ci mboolem ayat yëpp ci alxuraan, alif gu njëkk yi moom day sax, alif gu njëkk yi moom kenn du ko xongal kenn du ko tuutal. Alif gu ñaareel googee nag nga bii ji yaaga aya alif googee nag xamal ne ñaari baat ñi ma bëgg a wax, benn bi wax naa ko mooy ayatuna bayyinatin qaala allazina laa yarjuuna, jàppal ne jooju moom dafa sax, danga koy dijjal bul ko xongal bul ko aj bul ko tuutal. Ak fii ayatina qulillahu asra'u makran, boobu ayat itam noonu la mel, boo koy bind alif boobu alif gu njëkk moom faaw day sax ci ayat yëpp ci alxuraan, dañ ko wax léegi, waaye bu ñaareel boobu xamal ne ci baat boobu da caa sax, danga koy dijjal te def alif ku dagg, bu ko aj ci kaw bu ko xongal bu ko tuutal.
Li tax mu ne ayaatu ba doon ñaareel ak ba doon ñetteel ci Yunus mooy dafa am beneen ayaatu boo xam ne moo njëkk bu ñaareel ba ak boo xam ne itam ñëwaat na ca mujjug saar wa muy xanaa yaatinaa la gaafiloona. Yooyu yaar ñoom ñoog ayat yi desaat ci alquran ñoo bokk benn atte. Band bu njëkk bi foofu la yam. Nu leeral ne soo àggee ci faslun fi zikril alifi almahduufi baxda laami ca tegaleb alif yi topp laam, da lay won ne la boo weesoo kutiba alayhi man tawalleehu ak salaatu boo xam ne dañ caa jokk dara niki salaatuhu wala salaati wala salaatukum muy ñaar, ak laana bi nekk ci jinni muy fa man yastami ci laana, ak balaa woon joo xam ne daa ñëw ci xaajub kaw bi. Boo xasee weesu yi alif gu toppati laam rek ci alquran saxaaba yi bindaalewu ko, kon danga koy gàll ca laam ga, kon danga koy gàll ca laam ga. Ki bu dee salaamun noonu nga koy def, ak lu mel ne laazibin ca min tiinin laazib, ak ca lawmata laa'imin ca laagoogee ca laa'im,
Ak xalaaniyatan niki sirran wa xalaaniyatan, ak lu mel ne xallaaf niki xallaafin mahinin, ak lu mel ne laahiyatan qulubuhum, yépp nga jël rek alif gi gàll ko ca laam nga. Loolu dañ koo dabaatal foofu ndax dañ koo fàtte woon a wax ban tolloo ca bunt ba ca kanam, da nga ca àgg boo ca àggee gis ko. Kon bànn bu njëkk bi foofu